Masque bi li wóorul, fii marché la.
Solal masque bés bu may duma nag.
Soxna si, masque bi du pour loxo.
Wax naa leen ko, Takk leen seen masque, takk leen seen masque, l'heure est grave. Te au contraire, yéen xale yi sax, yéen a ñu war a wax ñun mag ñi ñu takk masque. Léegi ñun ñoo naan leen takk leen masque. Ngeen góorgóorlu nag, jàppale ñu, jàppale seen bopp.
Macha Allah.
Dund dafa neex.
Am na solo.
Surtout ceebu midi bientôt moo ko yor.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Am na solo.
Taxaw ko nga teg, amul sens. Feebar bi kenn xamul fu muy jógee, kenn xamul kan mooy indi feebar bi. War a yéen jaaykat yi da ngeen war a jàpp ci takk masque yi. Fii balaa moo jëndi sax nga ne ko takkal sa masque, loolu mooy yoon. Waaye bu jël masque bi denc ko, boo gisee nit nga sol masque bi, amul sens. Ah, ñu jàppalante sa affaire yi, dañ si jàppalante. Yéen ñu mën a jàppale, ñu jàppale leen, dégg ngeen? Merci.
Waaye nag raxasu laal naa seen mu romb la dem yoon. Bu jógee këram naa ne raxasu yow lay aar.
Fu ngay sotti, fu ngay sotti.
Bu la naa ne aar moom raxasul, parce que moom tam laal na seen, waaye bu la naa ne raxasul kay nga xam ne yow la ñu jàppale.
Lu leer nga wax.
Ah.
Yàlla na Yàlla
Waaye da ngay wax ba sonn, Sénégal dañoo dëgër bopp. Da leen di wax ba sonn, duñ dégg, duñ gis.
Nañ ko ne di wax rek.
Kay kay ñu góorgóorlu de.
Bu yàggee mu Ba mu ko defalee rek ma jël.
Ñu ngi wax guddeeg bëccëg, ñu ngi wax.
Kiiwal, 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 kiiwal.
Bismillah, acca, bismillah, maa ngi.
Ah, jërëjëf.
Ok.
Waaw, ñu ngi takk, ñu ngi takk normal. Waaw, ñu ngi leen di takk loo ku takk ko da ngay naan takkal ñëwee sa place, da nga koy naan.
Ah ah, sol leen masque yi, sol leen ko.
Sol leen ko waaye dugal leen ko.
Sol leen masque yi, masque bi la, sol leen ko.
Farata la fi ñu toll nii, dégg ngeen.
Waaw, bàyyi leen ci xel, waaw, farata la fi ñu toll nii, dégg ngeen, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Bu dul loolu, xam nga la problème bi, bu dul loolu, bu préfet ñëwee wala gendarmerie di vérifier xool takkoo leen masque, day tëj marché bi. Te bu ñu tëjee marché bi, yéen la ñu lor, parce que yéen a fay liggéey. Kon nag yéen a si war a njëkk. Client bu ñëw tamit di jënd, du sol masque, ngeen wax ko mu sol masque, ñu génn dem soli ji masque. Leen yéen a si war a njëkk. Mais bu ñu ñëwee fekk leen ngeen solale masque, xam nga loolu tamit loolu mooy problème. Ah waaw, leen ci bàyyi xel, day metti trop nag souvent, mais jàpp leen ci ngeen bàyyi xel baax, incha Allah.
Voilà, kilifa gi, yaa ngi moom, mais yaa ngi ko def sa biir poche. Imagine ñëpp bu ñu defoon noonu daan ñaax la rek daal pour ñu bàyyi ci xel. Xam nga rek, comme ni mu toogee si buntu bi, kenn kuy dugg fii kii danaan ko takkil masque, mu gis ko mu toog ak ñaar ñoo xam ne kenn takkul masque.
Modou, yaa nekk ci porte bi léegi, yow nan ngay liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci biir marché bi?
Liggéey moom bàyyi compliqué na, métti na. Li day ñëw nga ne ko takkal masque, mu bañ, di la andil ay polémique, yaa ma gën a xam.
Léegi yow
Am na ñoo xam ne moom am nañ compréhension.
Mais ñëpp yemuñu ci côté boobu, nga bàyyi ci xel. Des fois bu ñu xëyee, ñoom bu ñu ko deful, yow woo leen, nga waxtaan na ñoom, def leen briefing bu ndaw, nga wax leen ñu respecté aussi les règles à respecter ci journée bi, parce que bu dul ñoom yow la, ñoom dañuy am feebar bi wala keneen am ko, mais buñ protéger rek, après nous sommes exposés nous tous. Donc pour ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Alhamdulilah.
Jaajëf.
Macha Allah, macha Allah, laf cat. Ñu ngi fii organisé wu, ku dugg raxasu, ku génn raxasu, ku takkul masque daal ñu ne la demal jëri sa masque wala nga jënd. Ñoo ngi nii, macha Allah. Ñun daal nañ ñu dimbale rek, bu ñu fexe daal feebar bi jóg fi. Loolu rek la ñuy ñaan fi ñu toll nii. Merci beaucoup.